Salaamaaleykum Seydina Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci li ñu recevoir encore. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet di lay seetaan.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare beneen yoon, di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seen liggéey, macha Allah, di nuyu waa kër gi yëpp.
Seydina Aliou, jamono ji réew mi dafa mel ni xaw naa jaxasoo. Gars yi yu bari dañ ne woon élection yi du tàng, waaye dafa mel ni commencé naa tàng. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am moom mooy gars yi moom seen affaire tàng na trop, wax dëgg Yàlla. Candidat yi bëri nañ, président, même président bi, partem bi ci boppam sax instant bi dafa yëngu. Waaw, ndax partem bi fi mu toll nii te gars yi ngi koy yëngal de, gars yi ñoo koy yëngal. Ak ñoo koy yëngal bu baax. Gars yi ñoo yëngal parti président bi. Président instant bi partem bi dafa jaxasoo. Gis nga Cissé Lo temps yi. Waaw, ñoom i neen, gis nga Farba Ngom, ñu mel noonu, ñoom i neen ñooy rayante seen biir. Maanaam seen actuellement nga xam ne élection yaa ngi gën a jege si. Soo xoolee rek te xam te Yàlla yow ki Yàlla dénk tuuti ci affaire baatin, da ngay gis affaire yi si gars yi seen mbir ni muy doxee. Waaw, fi mu toll nii Macky Sall moom, waxuma la sax adversaire yi ko wër, mais partem bi ci boppam sax gars yi ngi koy yëngal bu baax. Fi mu toll nii war naa jogaat nag.
Kon bataille mystique bi moom commencé na.
Bataille mystique bi commencé na bu baax. Te monde politique bi ci élection yi jublu si, ci man ci kamtalaay li ma xam mooy ku ci woyof bopp doo ko fekkee.
Ci politiciens yi?
Ci politiciens yi laay wax. Ku ci woyof bopp doo ko, parce que gars yi lu nekk la leen nguur jaral de. Gars yi lu nekk la leen nguur jaral, te xeetu xam-xam bu nekk ñu ngi koy jëfandikoo. Waaw, ku ci woyof bopp daal affaire bi dina dal sa kaw. Ci politiciens yi laay wax. Waaw, maanaam daal képp koo xam ne ni moom bëgg nga am cër ci yaa ngi ci géewu politique bi, sooy boo mel ni wàllaa mujj rek, soo ko defu doo dem. Maa la wax loolu.
Waaw, ñu bëree bëri dañoo yaakaar nag yëf yi moom du bari sëriñ, waaye foog nga liggéey sénégalais yi fal la. Kon à part liggéey sénégalais yi fal la, am na leneen.
Xam nga Sénégal lu naturel dafa bëreetut. Sénégal moom lu naturel bëreetu fi, maanaam mérite ci boppam sax moom daanaka amatu ci réew mi. Waaw, ci milieu boo mën a dem nag, boo seetee ña ca gën a aay, ñi nga xam ne ñoo ci gën a jub, gën caay normal, ca gannaaw la ñuy ne. Boo demee ci bureau yi ci dëkk bi, bëri na ñu ñu fa teg ñoo xam ne xamuñ dara, sëriñ moo leen fa teg. Bëri na ñu ne ci bureau yi di xotti kayit, sëriñ moo leen fa teg. Mais du seen njàng, du seen diplôme, du seen capable, du seen mën a liggéey, sëriñ moo leen teg foofu. Lu naturel ci réew mi bëreetut. Bëri na ñuñ fal ci réew mi, li leen fal naturel lut, am na sabab. Yàlla mooy fale, mais dafa am fu mu koy jaarale. Waaw, ba ci président de la République, ba ci président de la République, parce que léegi président de la République fi mu toll nii, fi gaa yi fi mu diggante Macky, Karim, Khalifa Sall, moog Eumeu Sène ak Bombardier ñoo xaw a yem. Làmb ju métti la fi mu toll nii. Waaw, làmb ju métti la, lu ci naturel amul de. Yàlla mooy fale, mais ñoom ñi ngi def luñ mën ci ay sabab. Mystiquement daf ci am. Waaw, daf ci am bu baax a baax.
Mais loolu est-ce que mën na am effet, maanaam toog fi nga toog rek fal, maanaam wax nga wax ci turu 14 millions wala 15 millions de sénégalais, est-ce que loolu lu wér la?
Waaw, xam nga, gis nga ñaan ak lasaraar, xam nga ñun ci monde, ci milieu lasaraar la ñuy wax. Fi mu toll nii defuñ waxtaan boo xam ne ci mbiru tawhid la. Su fekkoon ne dañ def émission boo xam ne spécial ci mbiru tawhid, en tant que jullit ni mu gisee tawhid, wala borom xam-xam bu jàng diine ni mu gisee tawhid, danaa la waxal lan mooy tawhid. Bu doon mbiru tawhid la moom, ay affaire ñaan ak lasaraar ak ay xaatim ak yooyu mystique dañ koy tege ne le wax ci tawhid. Mais ci lasaraar nga may laaj, te ci lasaraar laay wax taan instant bii. Ci biir lasaraar, xam-xamu baatin dafa am luy fale ak luy fole. Luy fal nit am na, luy fol nit am na. Ci biir asaraar daf ci am. Dafa am loo xam ne nii bu lu ko sëriñ liggéeylee ci wàllu asaraar, surtout lu mel ni wàllu xalwa, xalwa boo xam ne Yàlla daf ko nangu, population bi même suñu la bañoon, Yàlla daf leen di xërtal ñi bëggaat la. Ci wàllum asaraar loolu daf ci am. Mais ci biir luy fal ak luy folle dafa am ay secret. Maanaam man dama am secret buy fal boo xam ne bu la falee kenn du la folli. Waaw, loolu moom am nañ ko. Déedéet, mbëru làmb buñ ko liggéeyal kenn du la daan ci làmb ji. Maanaam loolu la ñuy tuddee luy samp mbër. Xam nga mbër dañ koy daaj, dañ koy samp. Loolu mag ñi, suñ maam yi ñoo ko yoroon démb ba léegi mu ngi fi. Loolu dañ xam ci lu ñu koy liggéey, ñu ngi koy liggéey ci wékku nag. Maanaam boo demee gis géttu nag, gétt nag, xam nga géttu nag buy dem, soo demee ci àll bi ci sàmm yi, tukulóor yi xam nañ li may wax. Gétt nag buy dem, wékk wu mag wi ne ci kanam, nga xam ne nag yëpp moom la ñuy topp, bay jën ba lañ koy liggéeyee ak der bi. Maanaam tey nag boobu wuñ ko rayee, jël der bi dénd ko, maanaam dénd ko, dénd gaa yi xam nañ ko, uude yi xam nañ ko. Buñ ko déndee ba mu yaatu, digg der bi, ci digg bi am na benn xaatim bu ñu fay dóor. Ñeenti koñ yi, koñ bu ne am na xaatim bu ñu fay dóor, dugal président ci digg xaatim bu ci digg bi nag, fa la ñuy dóor président de la République. Kenn du ko fa jëlee ci kàttanu Yàlla.
Loolu nga bind lépp lépp lépp.
Loolu Boo fa dugalee Macky Sall, kenn du mën ci moom dara.
ci digg ba nga bind fa Macky Sall.
Boo fa dugalee roi des arènes, kenn du ko daan.
Est-ce que boo fa dugaloon Talla Sylla ci diggante Macky Sall ak nangam ak nangam, xeet googu noonu, ndax dina dem wala xëy na?
Yàlla awtul ko, du Macky Sall rek. Képp ku ne ci bureau, ku ne ci société, wala ku nekk, moo xam milieu boo mën a liggéey, moo xam sax ci marché bi nga nekk di jaay, milieu boo mën a nekk laa wax, dama ne ku la fa samp kenn du la fa jëlee. Loolu mooy daaj. Loolu mag ñi xam nañ ko. Loolu mooy daaj. Mbër dañ koy daaj ba kenn du ko daan, président dañ koy daaj, nguur dañ koy daaj. Xam nga léeg-léeg nga gis nguuru président di ringi ringi di def nii, léeg-léeg ñu ne ah, président est-ce que du wàcc? Day fekk nguur gi placé wut, mais dañ koy daaj ci wàllu baatin ba du yëngu. Loolu dafa am ci wàllu asraar, xam nga asraar. Loolu nag ñu ngi koy liggéeyee ci wekku nag boo xam ne mooy faral di jiite nag yi.
Mais bu dee président boo xam ne jot nañ ko faa daaj ba mu dëgër, loolu jëlee ko fa dina yomb, maanaam jëlee ko ci poste boobu noonu?
Waaw, su ndogal Yàlla ñëwee mu wàcc de. Mais bu fekkee xam nga boo déggee may wax, wax naa la na la waxtaanuma ci tawhid, ci lasaraar lay waxtaan. Man li may wax dafa leer. Xam nga tawhid mooy loo xam ne moom Yàlla rek lañ fay tudd, duñ fa tudd leneen. Mais ci mbiru sabab lañ ne. Xam nga dama ne président sabab da ko fay, sabab day teg nit ci place, sabab day jëlee nit ci place. Léegi nag bu ñuy nit buy ut gàllaaj, utoo gàllaaj, yow mën nga am gàllaaj ba gàllaaju Yàlla, ba gàllaajul Yàlla. Yàlla su bëggee jëm ci yow, am nga ndomb gu mën a tax du yegg si yow, mënoo ko téye. Yàlla moom bu malakul mawti moom bu décidé pour ñëw, amul benn xaatim bu ko mën a téye. Mais entre nous, ñun nga xam ne ñun mindee fi laa wax, xam nga dañuy defante ay liggéey. Président danañ ko liggéey mu wax sax loo xam ne waru ko wax, fekk dañ ko xabtal.
Maa ngi koy dégg ci Idriss Seck ñi li mu fi waxoon, tëb rek di bakkat ak makkat ak loo xam ne amul ko benn njariñ. Loolu xabtal la wala?
Waaw, xam naa ko, Idrissa dañ ko laal, loolu ñëpp xam nañ ko. Idrissa dañ ko laal, loolu moom amul, parce que Idrissa instant bi niveau bu yéegoon 100 wàcc na ba 50, dañ ko laal.
Est-ce que mu yéegaat dina yomb?
Waaw, man na yomb, waaye foog mu am ñaan de. Foog mu am ñaan ak sarax yu métti Idrissa pour mu yéegaat. Loolu dafa am, maanaam sabab dafa am. Léegi nag dama la ne président de la République, secret bii ma lay wax na la ci deru nag bu jiite gétt lañ koy liggéeylee nguur wala ab mbëru làmb, sabab du ko fa jëlee. Maanaam du ay liggéey ak kasaw kasaw yooyu moo fay jëlee président, amut. Yàlla rek moo ko fay mën a jëlee. Yàlla rek mooy décider ne kii nguuram fii la mën a yem, mu wàcc. Décision boobu ci Yàlla la jógee. Mais ay xaatim ak ay wàllu fétiche ak xërëm munu fa jëlee kooku nga samp ci loolu, munu nekk. Waaw, sabab du ko fa jëlee, Yàlla rek moo ko fa mën a jëlee. Ci cadre boobu laa ko
Gis nañ président Macky Sall benn photo bu mu duggee ci benn case, benn néegu ñax di fa génnee. Gis nañ aussi Abdoul Mbaye def ko. Est-ce que loolu dafa bokk ci xeetu gars yi nga xamante dañ koy loo xam dañ koy def ngir bëgg a falu wala protection wala?
Xam nga ñoom fi mu toll ni ñoom ak mbëri làmb yi daanaka ñooy am. Ñoom tegtal bu ñu leen wax ne bu ñu ko defee fi mu toll nekk ci kaw dañ koy def. Te tegtal yi dafa bëri. Luy joxe nguur ci wàllu tegtal dafa bëri. Luy joxe nguur ci alquran dafa bëri. Luy joxe nguur ci tur Yàlla dafa bëri. Lépp lu ñu leen wax ne ñoom bu ñu ko defee danañ ko def. Lu ñu leen wax ne dana maye nguur dañ koy def. Moo xam ñi ne ci kaw la, moo xam ñi ne ci suuf.
Waaye sa secret moom wóolu nga ko wóolu bu toll nii?
Non, man kay li may liggéey làmbatuma ko, parce que man li ma yore du ci ay caaxaan. Man sama maam yeeg sama baay yëpp ay sëriñ lañ. Tey boo ñëwee suñu village xamuñ leneen lu dul alquran ak tur Yàlla, xamuñ leneen lu dul loolu. Ñun secret ñu yore làmbatuñ ko, jëlewuñ ko Mali, jëlewuñ ko Guinée Bissau, jëlewuñ ko Congo, jëlewuñ ko Nigéria. Sénégal gii laa ko jëlee ci samay maam samay baay. Waaw, jëlewuma ko fenn, parce que fii réew mi fii amul lu fi amut. Sénégal gii xam-xam booy xalaat bu jinne bu ngi ci réew mi Sénégal, amul lu fi amut. Man fu ma mën a tukki ci réew Afrique yi, sëriñ yi may dajeel ñoo jël ci man, waaye man sox man fii mu toll nii wax dëgg Yàlla moom soxla mu ci benn sëriñ dara. Maa ngi sant Yàlla ci loolu.
Élection bu jubsee, gars yi xale yi dañ leen di nëbbu, puune du ñemee génn. Est-ce que loolu dafa bokk ci tegtal yi?
Waaw, fi mu toll nii daal réew mi man maa ngi joxe, maa ngi am na loo xam ne danaa ko joxe pour population Sénégal yépp te Yàlla tax. Borom kër gu nekk na jël dogu yaa salaamu 1111 yaa salaamu 1111 yaa salaamu. Borom kër gu ko mën a saxoo di ko def pour njabootam, parce que mënta jox njaboot gépp kenn ku ne mu def loolu. 1111 yaa salaamu, borom kër gu ko mën na ko def, parce que fi mu toll nii réew mi moom loo ci mënta dégg saytaane kese la, réew mi lëndëm kese la. Parce que gars yi lu ma dama ne luñ xam ak luñ xamut ñi ngi jëflante jinne jullit yi di jëflante jinne yéeféer yi, amul luñ du def. Gars yi lu leen nguur jaralut amut. Pone yooyu ñu rey boo reytuñ sax ay pone, ay Sénégal la ñuy rey fi mu toll nii. Léegi ay sénégalais la ñuy rey pour falu, parce que am na jinne yoo xam ne dañ lay wax ne la pour nga falu foog nga indi ma resu doomu aadama, wala foog nga indi ma xolu doomu aadama, wala nga foog nga xoolal ma xale boo xam ne amagul bàkkaar nga daggal waaye cëram indil ma ko. Xale yi ngay dégg ci dëkk bi yu ci bëri yooyu yëpp dafa am ci xam-xam. Am na benn secret yoo xam, benn xam-xam boo xam ne jàng naa ko, mais man du ma ko jëfandikoo. Ñu bëri ci sëriñ si ñu ngi koy jëfandikoo, ñu bëri ci nitu nguur yi ñu leen koy liggéeyal. Mooy batuta.
Batuuta ñëpp xam nañ ko, sëriñ si yëpp xam nañ ko. Batuuta bu la boo ko liggéeyee ba jinne yooyu ñëwal la nga ànd ak ñoom, da ngay nekk xut bu zamaanu saytaane, da ngay nekk xut bu zamaanu saytaane, parce que lépp lu wëllu Yàlla yi def yow da nga koy def. Yow loo wax day am, loo bëgg a def da nga koy def. Mais jinne yooyu soxluñ dara lu bokk ci doomu aadama, ay baaxu jigéen ak, yaa ngi dégg, ay sobeek, ay deretu ndaw, yooyu la ñuy laaj ñoom. Tey boo ko doon liggéey rek, département bi rek, xam nga ñuy wax affaire franc-maçonnerie dafa laal ci, xaw a laal ci affaire fasu franc-maçonnerie. Tey boo ko doon liggéey ne départ bi rek, balaa dara di xew da nga lekk yàppu xaj, balaa dara di xew yàppu xaj moom fa nga ko lekk moom, balaa dara di xew ray ko, jël der ba, deru xaj bi di ci toog di sikar li ngay sikar. Am na ñi ñuy kaala ci réew mi, ñi yaakaar ne ay waliyu Yàlla lañ, te loolu la ñuy liggéey. Lu ñu wax nit ñi daanu, te ci loolu lañ ne. Li ma lay wax lu ma xam, lu ma leer nañ, te bu ma neexoon man ma def ko, waaye dara jarul ma ko. Man maa ngi ci turu Yàlla, Yàlla ngi ci faj samay aju, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Politiciens yu bëri ngay gis ni loolu lañ leen di liggéeyal fi mu toll nii, affaire seytaane kese la ak sobe ak deret. Kon daal li ma ci xam mooy réew mi ku am faatiha sax bu ko xeeb, jàng ko, jàngal ko sa njaboot.
Am na fi benn opposant muy Khalifa Sall. Damay tudd tur yi pour que nit ñi mu gën a leer seen xel. Tey kooku soo ko bëggoon a defal li nga wax nii, muy fal ko, te moom mi ngi ci kaso bi, boobaa ki ne ci kaso bi moom noo ko mën a falee ci biti?
Waaw, ku mel ni Khalifa Sall, Khalifa Sall d'abord balaa nga koy wax waxu fal, da nga koy génne fi mu ne. Khalifa Sall dañoo gas kàmbu gu xóot dugal ko ci ko.
Khalifa Sall du sëriñ ko fa dugal, dañ kaa jugé tëj ko.
Xam naa loolu, dama ne lu nekk Babacar bëri na ñu ne ci kaso gi naturel, lu naturel yóbbu asraar. Gis nga xam-xam asraar, gis nga sëriñ si ñoo gën a ragal loo gis, parce que lu tax dañoo xam-xam bi bon bi ñu yor dañ ko xam. Bëri na ku dugg ci kaso gi lu naturel dugalu ko fa, dañ ko fa dugal. Billaahi wal kitaab, daf maa masa tooñ, saaga ma ndey. Am na benn secret, gis nga asmaawul baxtati boobu moo lay wax kay fa sa jam kin boobu mën na boo ci bëggee def safaan, kam jasa fay kin ngay wax, doo wax kay jasa kay fa sa jam kun, kam jasa fay kin ngay def. Tur bi dañ koy juddal. Soo ci dugalee turu nit nga sànni ko ci paxu garab, balaa weer wi dee mu dugg kaso. Xanaa moo am ñaan ak gàllaaj.
Bu defee bu deful.
Bu defee dara, bu defu dara, ki ma lay wax nii xam dam benn yoon la ma ko def, man maa ko def, man maa ko def, dam sànni ko ci paxu garab. Benn xaritam bu mu doon àndal Kaolack, ci quartier Saara gi nekk Kaolack, man li ma lay wax dafa leer. Mu am problème ak xaritam boobu ci affaire xaalis. Xaritam boobu affaire dóor matto la doon def ci affaire xaalis, affaire multiplier xaalis. Yaa ngi dégg, affaire ba toj, moom ñu jàpp ko bàyyi xarit bi, te moom yoonam nekku ci. Xaritam moo ko doon def, ñu jàpp ko sànni ko ci kaso, kaso kutaal googu. Dama ne luy liggéey, luy dugal nit kaso dafa yomb. Am na loo xam ne boo ko defee nit fu mu jaar dugg kaso, mënu ci dara, dana def toj toj, ñu dugal ko fa wala ñu tumaal ko. Ak am xam-xam lu nekk ci am.
Mu génne nit kaso lu gën a yomb?
Dugal nag génn nag, dugal nag moo gën a yomb génne. Waaw, dugal gën a yomb génne de, pax lu ci dugal xob génn ko ci. Mais luy génne nit ci lu gaaw am na kaso, am na bu baax. Buñ xamee am na benn secret bu ñuy wax lama xana jaqadin. Lama xana jaqadin am na juróom-ñaari doom: laxtatilu, maxtatilu, daxtatilu, xaxtatilu. Am na juróom-ñaari doom, dara taxu ko jóg lu dul génn nit kaso. Juróom-ñaari doomam yooyu tey, xam nga tur boobu dafa am yaay, am ay doom, dafa am tur, am juróom-ñaari doom ak seen yaay. Tey boo jëloon tey tur boobu, am na ci benn xobu garab bu ñu koy bind, nga jël turu Khalifa Sall ma ne ca kaso ga, dugal ko ci juróom-ñaari doom yi. Yaa ngi dégg? Jël doom yi yónni ko Khalifa Sall ca kaso ga, ndey jàng ci kër gi, doom yi fu ñu jaar danañ fekk ci ndey.
Doom yi ay jinne lañ, ay nit lañ?
Non, ay rawxaan lañ. Duñ jinne sax, ay rawxaan lañ. Ndey ji ci boppam mooy jëli doom yi, te bu jëlee doom yi Khalifa génn. Lu wér kàgg la, lu wér kàgg ci xam-xam, luy génne nit kaso lu gaaw. Waaw, lu am dafa am luy dugal, am na luy génn, am na xam-xam lu nekk ci am.
Léegi Karim mi nga xam ne moom ma nga Qatar, pour nga indi ko mu ñëw, kooku moo Khalifa ñoo bokk ka wala beneen façon la moom?
Karim ak Khalifa ak ñëpp ñëpp du buumu caaxaan moo leen di xëcc ñi ñëw. Wax naa la li ne ci monde politique bi. Monde politique bi dañuy réewum jël na rek, ku man sa morom lekk, loolu moo ci am. Karim pour mu ñëwaat ci réew mi du yomb. Ñaata yoon nga dégg ne Karim dana ñëw, te ay mbokkam a ngi financé xaalis bu dul jeex ci sëriñ si nag, te taxul ñu gis dara. Waaw, parce que ñaan ay secret la, ñaan du xëfër xëfër, ñaan ay secret la.
Am na sunu mbokk Sénégal yu bare bari xëy na am def nañ njuumte ñu tëj leen bitim réew. Ñii defuñu dara ñu tëj leen fa. Ñoom bëgguñu dara lu dul génn ñibbisi. Ndax ñooñu am na solution ak ni mu soree noonu nu ñu mën a ñibbisee fii ci réew mi?
Gis nga kay fi secret bi ma lay wax nii, Turu Yàlla ak juróom-ñaari doomam. Secret bi ma ci xam man te yore ko man te di ko liggéey, saa boo ci dugalee nit ba mu fekk ko fa mu ne ca kaso ga, dama ne ndey ji dana jur, dana jëli doom yi ak fu mu mën a ne ci àdduna bi, dana leen jëli. Loolu xam-xam bu wér la boo xam ne nii sëriñ si xam nañ ko. Waaw, secret bu wér la. Fu ñooñu ngay wax noonu bitim réew, bien sûr mën nañ ak fu Yàlla mu ngi fu nekk, mën nañ leen génne ak fu ñu mën a ne ci turu Yàlla, mën nañ leen génne bu baax.
Donte fekkee loo koy jox mu lekk la wala naan, bu si mënta jot.
Secret yi bëri nañ, am na yoo xam ne ci lekk lañ koy def, da nga koy jox ki ñu tëj. Dañuy wax ne ki boo ko joxee ki ñu tëj ci kaso gi, bu ko lekkee du rese ci kaso gi, balaa res mu génn ci kàttanu Yàlla. Xamu fu ko Yàlla jaarale, mais balaa res dina génn.
Mais su mënta lekk nag, comme mu sori par exemple?
Waaw, su mënta lekk nga defal ko bi ma la wax ni, secret bi ma la wax ni moom, comme aajuwul lekk moom. Moom kay na doom yi, turu Yàlla bi, doom yi na fekk waa ji ci kaso gi rek, ndey jàng ci kër gi, doom yi dana ñib si ci ndey ji force. Waaw, loolu dafa am.
Des fois boo duggee oto na ngay gis gars yi takk ay tànku xale. Ay astafurlah lazim, ay dàllu xale. Ñu takk ko ci direction bi, ñuy takk ay ndomb ci suuf. Boo laajee ñu ne dañuy bañ a accident. Est-ce que loolu lu wér la, tegtal yooyu noonu?
Gàllaaju accident de, maa ngi ci juróom-ñaari aaya, bëriwul sax, juróom-ñaari aaya ci Alxuraan yoo xam ne képp ku ko takk sa baaru oto, oto bi du def accident. Doomu aadama bu ko takk du accident, même bu oto bi accident yow doo dee, dara du la dal. Waaw, mais balaa loolu it damay joxewaat secret pour tukki, pour ñu jóg di tukki, dama leen jox secret bu leen di musal ci accident te Yàlla tax, balaa dara di xew. Ku jóg pour tukki, boo génnee sa buntu kër, maanaam boo demee garage ba dugg ci oto bi, bu oto bi waaj a départ, jàngal juróom-ñaari ina ansal naahu. Da ngay jàng ina ansal naahu, nga joxoñ sa baram ci kanam, jàng ina ansal naahu penku, jàng ina ansal naahu xarf, jàng ina ansal naahu ndeyjoor, jàng ko càmmoñ, jàng ci kaw, jàng ci suuf. Soo paree nga teg ci subhaana lazi saqara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. Soo paree nga teg ci wa ma qadrullah xaqa qadrihi. Aaya yooyu boo ko jàngee booy tukki, dara du xew, dara du yëngu ci kàttanu Yàlla. Kooku moom may naa ko julliti àdduna bi yépp te Yàlla tax. Kuy tukki def ko.
Ki nga xam ne mënul, maam jàngul Alxuraan, ma mën a jàng aaya yooyu, kooku est-ce que am na beneen solution?
Waaw, bu fekkee amul, na wax tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Bu génne buntu këram taxaw, na wax bismillahi tawakkaltu ala Allah wa hasbi allahu wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Na wax loolu, loolu kay xanaa yomb na.
Bu mënul lool, amul loolu ñu ko mën a takkal wala?
Ñëw ci man. Waaw, xanaa kay man maa ngi Ndakaaru fii unité 13, na ma fekk foofu, ma am ma jàppale ko, waaw.
Sëñ na Aliou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Vraiment waxtaan bi am na solo. Xëy na li ñu ko bëggoon jeex la rek, muy yóbbante bu ñu fi yóbbante. Waaw, ñu laal ko door a dem, muy wàllum néew kàttan. Sëriñ si wax bari nañ. Waaye nag ñi si am résultat moom, boo ne benn doone ñaar, lu tax loolu?
Loolu moom dëgg la moom. Waaw, néew kàttan de, am na benn secret bu moo ci yor bu ñuy toggee ganaar gu góor. Ganaar bu góor, parce que ñaar moo am néew kàttan, am na ci góor, am na ci jigéen. Waaw, am na jigéen yoo xam ne nii ñu ngi dund lu métti ci sëy. Am na jigéen ñuy sëy muy nàcc, ñoo xam ne bu ñuy am rapport day nàcc, seen kanam day nàcc, moo tax muy métti ba duñu am plaisir. Da ngay gis jigéen ñu bëri leen wax ne man maa ngi sëy te amoo plaisir. Donc loolu da koy indi. Des fois soccat dana koy def. Jigéen yi nga xam ne dañoo soccat, Yàlla daf leen nattoo soccat, ba tey bu ñuy sëy day métti ba duñu am plaisir, dafay dox seen diggante ak plaisir. Ñaar yooyu yëpp am na saafara. Kuy sëy muy nàcc am nañ lu koy faj, ku yor soccat im soccat am na lu ñu koy faj, am na lu ko mag ñi daan dinde ñi ngay moom. Yaa ngi dégg? Bu dee ku góor ki la, dama ne am na lu ñuy bind toggee ko ganaar gu góor, ganaaru séqu ganaar bu góor, ñu toggee ko ganaar nga lekk ko yow kase, man ngaa am rapport ci bu néew ba néew quatre fois ci benn guddi. Bu néew ba néew moom quatre fois moom di nga ko dem, di nga dem ngay mexe. Xam nga problème yi ngay bëri ngay gis ci problème yi bëri ngay gis ci néegu sëy yi, loolu moo koy indi. Parce que man gis naa jigéen bu mën a 10 ans maa ngi sëy te ama plaisir. Xam nga loolu dafa métti. Ndax yow soo déparé ak sa waay, ngeen déparé Dakar jëm Saint-Louis, ndaw si moom Ndar la jëm, fa la bëgg a teg bagage am, ngeen yegg ngaay mexe, nga ne ko pare naa. Loolu doxul. Bëri na yu xuloo yu bëri ngay dégg ci sëy, loolu moo koy indi. Loolu nag wax dëgg Yàlla man maa ngi ci solution yu gaaw a gaaw sax. Am naa ci benn sungu bu may liggéey te kéemtaan la tudd. Sungu boobu moom ñu bëri xam nañ ko ci bitim réew, maa ngi koy yónnee bitim réew, maa ngi koy yónnee fu ne. Moom maa ngi ak moom, ñu bëri xam nañ ko. Kooku it moom boo koy utiliser par kuddu café bu ndaw suba ak ngoon, boole kook ndoxu limo ak lem, da ngay tàggoog télé ba ba ngay dee. Mais ganaar gi ma lay wax, c'est que ganaar moom boo ko xasee utiliser benn yoon sa dund, dootoo tëleeti ci kàttanu Yàlla.
Même bu fekkoon affaire yi jàpp na la ba yëf yi mënatul dara dara, soo ko jëlee.
Doon xeetu tële boo mën a tëlee, Boo ko utilisé mu dëñ ci kàttanu Yàlla. Turu Yàlla bu ñuy toggee ganaar la nga lekk ko.
Bu dee mag mu dem ba jeexal ay 70 ans jëm kaw.
Man wax dëgg Yàlla, ren yi nit ñi naan yëpp, sant Yàlla lu ma ko naan. Maa ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Man soxlu ma ren, soxlu ma piqûre, soxlu ma comprimé, ndax turu Yàlla laa yor. Loolu moom boo ko xasee utilisé jeex na. Sa lu des du sa da ngay gis paa yu am 90 ans ñoo gën a dëgër xale yi. Dafay am. Waaw, ñaareel pitim fa mu bëri mi it, nañ waxante dëgg, daf koy indi. Parce que dëkk mi caaxaan mi dafa bëri. Fa mu bëri tim am na nooy caaxaanee, boo amee jabar doo ko mënal dara. Parce que weñ sax buy daw bu yàggee day jeex, day kii ba jeex, waxuma la ak doomu aadama. Waaw.
Léegi nga xam ne dafa foo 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 xëy na ba Yàlla dogal mu tële.
Stress bu bëri bi tamit da koy indi. Stress bu bëri bi ci dëkk bi tamit, xam nga dëkk bi dafa xaw bëri stress tuuti. Stress bu bëri tamit day indi tële. Léegi-léegi gis góor bu jaagaan dafa tële, fekk stress moo ko jàpp. Waaw, loolu tamit dafa indi, daf ci bokk.
D'accord, léegi ki nga xam ne dafa fo ba jeexal moom wóor ko ne moom dafa fo ba jeexal, est-ce que ginaar gi mën na ci dara?
Ganaar gi loolu ko tax a jóg. Ganaar gi ñi am problème a tax mu jóg, ñi amul problème moom soxlu ñuy lekk ganaar. Ñi am ña moom ak lu mën a demee. Xam nga dafa am ci mbiru sëy, am na lu ñuy tuddee xala. Am na ñu mënta dem, dañ leen takk xala. Takk xala am na. Am na benn affaire boo xam ne tey dañ koy, buñ ko fasee ci wëñ bu ñuul ak bu xonq ak bu weex, dugal ko ci ron frigidaire bu sedd bii, ni fi ni congélateur bi mel noonu ngay mel. Réseau bi moom réseau zéro, dara du dox. Loolu mooy xala. Loolu nag dafa am looy jëfandikoo dootu la jàppati. Loolu moom beneen affaire la. Am na ñum dal ñoo xam ne du tëliwuñ naturel, dañ leen liggéey. Liggéey boobu mooy takk xala. Xala dafa am lu koy takk, am lu koy tekki, am loo xam ne boo ko utiliser kenn du la jàpp ci xala. Am na ñoo xam ne dañuy takk jabar, dañuy takk leen xala. Waaw, su ko defee ndaw si naan sama waa ji du fekk dañ ko takk xala. Loolu dafay am. Xala dafa am lu koy dindi, dafa am lu ci musal nit ba du loo dal. Voilà.
Seydina Aliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa partie jigéen ñi ci wàllum yëg bànneex, ñàkk yëg bànneex, ñàkk am doom, loolu dinañ utaat beneen émission bi, nañ ci gën a yaatal bu baax a baax parce que
Parce que dañ ko tënk mais xajut sax ci benn émission. Donc ñi ngi sant bu baax mbokk yi, di wax képp ku ñu soxla rek, ñun ñu ngi fii Dakar, suñu cabinet Seydina Mohamed fii Unité 13. Ku fa ñëw incha Allahu taala danañ jëflante. Ma am na loo xam ni danaa ko may suñu mbokk jigéen ñi, ndax xam-xam yi ñu yore ñun mën nañoo dee ba ko fi te duñ ko jëriñoo, keneen du ko jëriñoo. Suñ mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di may benn xam-xam ci bisimilah rahmaani rahim, comme li ñuy tuddee cancer du sein. Cancer du sein, xam nga dafa xaw a bëri ci jigéen ñi. Jigéen boo xam ne su yeewoo suba teel, balaa def dara na jàng 66 bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim 66 fois, mu tëfli ko ci ñaari wenam. Cancer du ko dal mukk ba ba muy dee. Loolu moom mayaat naa ko askan wi yëpp. Yàlla na Yàlla nangu lépp. Maa ngi koy may suñu bokku jigéen ñi. Waaw, gannaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm itam, di rafetlu bu baax sa taxawaay, di rafetlu kër gi maa daal sala nu muy doxee, di ñaanal site bi Yàlla jëmale ko kanam, Yàlla def ko site bu mag, dem ko ba def ko télévision bu mag, mu tiim mboolem site yi ne ci dëkk bi, Yàlla na ko tiim, te Yàlla def ci barke, te Yàlla musal leen ci lépp luy lor it, lépp luy lor nit ñi ci dëkk bi, Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla musal Sénégal yépp, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla na Yàlla dimbale borom réew mi, ndax bu avancé ñun ñu avancé, bu amee problème dëkk bi am problème. Yàlla na Yàlla taxaw ko, Yàlla na Yàlla dimbale ko, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.